Ne def nga ko. Dem ba ci biir xam ne lii def naa ko, mais su dem mu doon tey du ma ko def. Bala nga koo defaat na nga ko xool. Jàpp Doudou Wade moom amul Amul looy gagné.
Dara. Dara.
Da ngay perte.
Wallaay wallaay, da ngay perte.
Bu fa piqué crise da ngay perte. Boo dajee buntu këram mënate ko mu gën a ñaaw. Kon man bu doon man maay Mbàkke Fall, bañ ma woowee ne ma autosaisir la, ma gis loolu, damay jël sama téléphone woo ko ne ko papa nangam. Paa bi bu xam bu xoolee xam ne juum na, ba ñu ta demaat rectifier ko.
Da ngay def.
La vie continue, du leen yàqal dara.
Ñu jàll.
Waaye jékki-jékki Pape Ngagne demal wusi. Mais bu leen fàtte ñëw ci Boeing A337.
Waaw, ñëwal.
Jomaay, Boeing A337 lañ jox Jomaay. Jomaay dem ba jam ñaajo. Jomaay, déglu ma, li paa bi wax laa lay wax. Dañ laa jox Boeing A337. Nga dem ba jam ñaajo taxaw, ñëpp taxaw. Ñun ñëpp ñu ngi ci biir avion bi, nga ne yow yaay pilote bi di dawal. Nga ne la marge de manœuvre de l'avion quasi inexistant.
Moo ko wax nag.
Waaw.
Moo loolu tam moo ko wax.
Xam nga moo ko waxoon.
Moo ko wax.
Maanaam yow jël nga avion ceinturé wu, pilote bi ñëw ba ci biir ne la xam marge de manœuvre mooy lan? Moteur bi li koy tourner muy dox. Ek kérosène war a dem fi mu war a dem. Li avion yi di jël dama xamul lépp. Lu ci nekk matière yeeg li ci nekk war a dem, clim yi war a tàkk. Lépp war a joxe. Sande loolu ci moteur bi la. Marge de manœuvre moteur la. Boo ko jëlee ci oto wala avion, moteur la. Moom moteur bi ni muy tourner, pignon yi yëpp di dox. Lu ne dem fa nga war a dem. Jomaay nee na loolu moteuru avion bi doxatul. Te ñu ngi ci kaw nag.
Ah, ñu ngi ci air bi.
Ñu ci air ba nekk ci.
Ñun sànku nan.
Mu ne leen ñu ngi Ñu ngi ci situation contrainte, mooy vent bi, ngelaw li ci kaw.
dawal.
Contraint na avion bi ba ñun direction Barcelone la, te avion mu ngi ñuy orienté Guinée Conakry.
Te ba tey ñun ñu ngi ci air bi.
Ba tey ñu ngi ci air bi taxaw.
Dégg naa.
Ba mu koy wax jam ñaajo. Jomaay taxawaat na leen ñu ngi ci situation alarmante, maanaam avion baa ngi naan tiit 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 tiit.
Ba tey ñu ngi ci kaw.
Di sonné te ñu ngi ci kaw.
Ñu ngi ci ko air bi, waaw.
Léegi nag ku am xam-xam, am ñu am xam-xam ñi ci biir avion bi. Wax duñ ci yotu kenn.
Waaw, ne ko kaay dimbali ñu.
Ne ko yow tamit, comme yow yaa waxal sa bopp. Man xam nga président Bassirou Diomaye Faye, gis nga jamono jour boobu ba mu fa jógee jam ñaajo, bu ñëwoon.
Démission.
Déedéet, Sénégalais yi kar ko ci yoon bi. Upp ko mu taxaw, yëkkati morceau yu xonq, ne ko dañoo bëgg fii ay fan yu néew nga dimbale ñu, organiser ñu élection, nga delloo ñu ci njekk. Xanaa loolu duñ ma ci wax damaa woote coup d'état de ci njekk, parce que yow yaa taxaw man lii may wax nii sosuma ko de.
Inventé woo ko.
Ñëpp a ko fekk.
Dëgg la, moo ko wax.
Xanaa duñ ma wax division de fausse nouvelle.
Déedéet, déedéet.
Marge de manœuvre quasi inexistant.
Moo ko wax, ñëpp di dégg.
Situation contrainte.
Alarmante ak Moo ko wax, ñi dégg.
Alarmante. Luñ contré kay mooy yow ni direction bi war a jëm, mënatoo fa jëm parce que vent bi contré na la. Clignoté yi mi ngi sonné piip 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 piip.
Tent ba tey ñu ngi ci kaw.
Léegi ñu ngi ci kaw.
Ñu ngi ci jaww ji.
Pourtant looloo ñu topp ba tey di.
Ba tey.
Barki démb newuñu la Mozambique xaw ma ban réew yi ñu bokkaloon kàmb gi, ñoom génn nañ.
Ñoom génn ñu, ba tey ñu ngi si kàmb gi.
Ñun ñu nga fa.
Ñun kañ ñu génn.
Léegi dañu continuer di dugg rek.
Ah, pour lan?
Léegi ba kañ?
Dañu soxla suñu bopp nag.
Loolu kay.
Bu yàgg na.
Ci njëkk man nañ ko saway.
Dellu ñu rek si njëkk.
Delloo ñu.
Waaw, jéem nga mënoo.
Xam nga baatu dégage. Baatu abal ñu. Baatu jugel fii yëpp benn la. Yaa xool na ko.
Demal demal la.
Demal demal la rek.
Sens benn la.
Eh moomoo jugel fii. Moomoo dégage. Moomoo abal abal ñu. Ak moomoo demal. Benn la.
Benn la, benn la.
Yaa xool ni nga ko déggee rek. Benn la.
Nopp yi ngay dégg ba war a baax.
Waaye yow buñ nee laa yow, gis nga ni jox nañ la, mais yow gis nañ ni yow chauffeur Jakarta nga.
Oui.
Kii sax daa rafetal per duud ni mu dafa rafet de.
Waaw, rafetal na ko.
Mais yow koo jox sa réew mu dem ma ne la lii mu amatul.
Waaw, mënatuma dara.
Inexistant mooy la maanaam nekkatu fi, maanaam lii moom amatul.
Waaw, amatul, nekkatu fi.
Wala waaw, wala boog président dafa déggul tubaab.
Waaw de, ah président nag, est-ce que foofu tamit laal fu garaaw?
Ah.
C'est une très bonne question.
Nee na quasi inexistant.
Non, fi nga fi nga laal Fi nga laal garaaw na.
Nee na état contrainte lañ nekk, maanaam dañ ñoo xoj ci gàttal.
Nii.
Soo doon war a wan na pomme de terre, téye nañ fii ba mënul romb, te pomme de terre bee tax nga war a dund.
Tut na lu mu bëgg.
Waaw, maanaam yow fii lañ téye nee na.
Ci put gi.
Waaw, état contrainte.
Waaw, pomme de terre dafa.
Situation alarmante, maanaam yow xoj nañ la, yaa ngi yuuxu, yow ku la wallu nga bëgg.
Xale bee bon.
Ku la wallu nga bëgg. Yow nga ne sénégalais yi lii pare, sénégalais yi muñ loolu, benn pas jóge fële. Mais waaye yow Boeing biñ la jox mënoo koo dawal. Parce que yow Jakarta nga mën a dawal.
Waaw.
C'est-à-dire que yow
Yow mën nga dawal dara sax.
Waaw, c'est-à-dire que yow koy wax na maanaam Paa bi rafetal na ko de.
Yow kay mën nga dawal. Waaw, rafetal na ko.
Parce que moom moo ne Man moom moo ne mënatut.
Nee na dawal dara. Waaw, moom moo ko dama ko.
Wala boog xëy na léegi après président dimbali ñu nga wax ñu ko ci olof kon, parce que man li ma dégg ci tubaab man ko firi lii laa xam.
Ngeen président mu dimbali ñu.
Wax ñu ko ci olof parce que le Le marge de manœuvre.
Ñëw naan la. Daanandoo tëddandoo.
Waaw, ah, le marge de manœuvre laa bëgg mu tekkil ma ko ci olof. Quasi inexistant.
Moo ko wax.
Man loolu ñi dégg tubaab jànge woon ko comme yéen laa bëgg a xam lu mu doon.
Ah, man kay sax sama tubaab réer na ma waaw.
Lii existé tul maanaam.
Moo ko wax kenn.
Waaw, ba mu fi amoon jeex na tàkk.
Dara amatu fi.
Te ba mu ko waxee pare, xam nga lu mu waxoon? La war lu mu ci waroon a teg pour mu jubbanti ko.
Mais.
Amatu fi, mais dinaa ko wuti.
Waaw.
Mais ba tey waxul dinaa ko wuti de.
Man amatu benn yaakaar.
Xoolal, ñu yaakaar fa la yem de. Mu ne même amatul sax, mais ngelaw bi moom contré na avion bi. Avion bi direction Barcelone la jëmoon, xaw ma Madrid, mais ma nga jëm direction Éthiopie.
Te mu gis dara te mu
Te léegi man ba tey waxul ne mais maa ngi koy jubbanti, waxu ko ba tey de, neewul ne maa ngi jubbanti.
Jaaxle.
Waaw, mais moom lañ ca teg. Mu ne léegi nag li ma ciy teg mooy Boeing baa ngi yuuxu. Piip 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 piip.
Te ba tey ñu ngi ci
Te ba tey ñu ngi ci kaw, te man aw maanaam ba tey waxul ne am na ci benn
Te avion baa ngi fees dell.
Waaw.
Te ñun moom lañu yaakaaroon.
Te moom rek lañ Moom lañ yaakaar.
Ba mu teye volant. Moom mu taxaw nañu, mu taxaw nañu.
Beneen bi ci topp Pour régler Doudou, pour régler, pour boo jàppee Doudou moom amatul xorom, parce que nit ñi xam nañ li xew.
Yoruma. Waaw, ñëpp xam nañ.
Jëratul jàpp moom. Mën nga ko woo nag diglu ko ba mu dem. Parce que boo ko jàppee defet nga ciy jëlee. Beneen bi am na bu den bu des.
Muy ban?
Bi mu waxee loolu ba pare, ne le marge de manœuvre quasi inexistant, situation contrainte alarmante. Président Diomaye rek lañ fal ne ko: yow yaay gardien de la constitution. Constitution bi kenn waru koo jalgati, kenn waru koo laal, kenn waru koo piis, kenn waru koo xool. Bu yemoon ci bañ a lijjanti avion bi rek, mën nañ wut ay secours, woote ñu jéem a jubbanti avion bi. Mais daa am lu mu ci boole mooy.
Muy lan mu si boole?
Mooy dañ ne ko gardel ñu constitution bi, gardel ñu institution yi. Constitution bi nag am lu mu tëgg nit ki: yow nii nga war a doxee, say liberté kenn waru ko laal, liberté diw kenn waru ko laal. Moom mu seetaan, moom mi garder constitution bi. Mooy waa Pastef fa nga caxat caxatee constitution bi te waxut. Parce que ñi ngi jël liberté yi confisqué ko.
Ba ci bosam moom.
Ba ci bosam moom.
Bosam moom.
Mu ne patt loolu kii de. Ñu ne ko décret yi ñu la jox dee ci signé lu am farata. Diomaye Faye signé ne Sonko dina ñëw assemblée.
12 septembre.
12 septembre. Damay wax rek ne Duudu moom rafetal na.
Waaw, 2024.
Mu ne dina ñëw. Ñii xotti seeni jasineer, ñii ñawlu. Ñii ne xoolal ñi amoon programme sax. Dañ ne comme léegi gouvernement bu bees a ñëw, te ñi ngi waaj a teg politique bu bees, dañuy dem déglu ko. Ñun duñu xëy liggéey yi. Parce que war nañu maanaam Aïssatou war na investir, moom war na investir. Léegi premier ministre bi moo war a définir politique bi fi mu jëm, ba xam man sama xaalis bi fan laa koy orienté. Le 12 la woon. Diomaye bàyyi ba ne suba la, mu ne naxee mbaay.
Daal di weddi si ñaata.
Daal ne leen naxee mbaay.
Naxee
C'est-à-dire que maanaam yéen ñi, yow mi moom moo amoon programme war koo doxi, forme nga ko. Parce que yaa ngi xaar premier ministre jox la orientation fi nga war a def sa xaalis. Yow yëpp yaa ngi koy xaar, yow yaa ngi waroon gagné fi ay millions benn réew bu la woo woon pour nga investir. Nga ne ko non, premier ministre bi war na dem, léegi damay xool ndax dinaa mën a ñëw sa réew. Kooku jël marché bi jox keneen. Kii xotti na jasineeram, waroon na am fu mu dem, daan ne déedéet, du ma ko def, damay xaar. Kii waroon na def émission, pare naan ne léegi naa diglu premier ministre, bu paree ma jël ay note, mën a def émission.
Assemblée bi jekk jekk jekk.
Ba ngoon.
Ba ngoon si.
Président ne leen
presque xaaju guddi.
Naxee mbaay.
Mbalee.
Yamu ca de.
Ne les élection ya.
Élection yi ñu Pré élection ya ndekete avant ay weer ci ginnaaw.
président assemblée. 2 mois avant yëgoon na lépp.
Conseil constitutionnel nee na ko: am nga sañ-sañu eggale ko. Sama papa Moustapha Diakhaté nee na tegal ko ci ne décision bi na nga ko siiwal.